الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen balu àq te di leen balaq, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu lay ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér. Saxum Touba TV, seetub murid yi, ñëwoon fii ci Touba Daaru Marnaan xamle jumaa yi. Tey ñëwoon fii ci Touba Daaru Marnaan ci ndigalul sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, waaye ci kilifteefu sëñ Moussa Diakhaté Xaadimul Xadim. Saxum Touba TV, seen émission bii nga xam ne mooy xamle jumaa ji. Tey ñu ñëw fii ci pencum Daaru Marnaan, dinañ leen indil bayaan bi ak xutba bi ak mbooleem li nga xam ne mooy taarixu jumaa ji. Ku ko bëgg a xam nag, da ngay topp Saxum Touba TV, seetu murid yi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii di yawmul jumaatil mubaarak. Di ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala lépp luñ ci jaamu Yàlla wala ñu ñaan ko ci wala ñu jéggulu ko ci borom bi tabaaraka wa taala, mu nangul nu ko. Ñëw ak yéen seen jataay bi nga xam ne baaxoo nañu ko ànd ak yéen. Tey ñuy waxtaanee teggiini jàkka. Bokk yi, jàkka day bërëb bu am solo ci kaw suuf. Tur wi al masjid mi ngi bàyyeekoo ci li ñuy tuddee mawdihu sajda, mooy fii ab jaam di te ab jëxam buy jaam borom bi tabaaraka wa taala di ko sujjóotal. Moom nag mooy pàkk bi gën a màgg ci kaw suuf, ne ko yonent bi aleyhi salaatu wa salaam waxe ni ahabul bilaadi ilallaahi masaajiduha. Pàkk bi gën a bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf mooy jàkka yi. Wa abgadul bilaadi ilallaahi ashwaaquha. Nee na pàkk bi Yàlla gën a bañ ci àdduna mooy marché yi. Ndax jàkka saa yoo fa duggee ci sa boroom ngay nekk ba keroog ngay génn. Waaye jàkka saa yoo fa duggee moom sa xel mépp ci Yàlla lay nekk. Waaye am marché saa yoo fa duggee moom sa xel day génn ci suñ boroom ba keroog nga fay jóge. Muy néegub Yàlla ci kaw suuf itam, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis, xadisul qudsi, ne inna buyuti fi lardi masajiduha, ne suñ boroom moo wax ne samay néeg ci kaw suuf mooy jàkka yi. Wax ne wa anna zuwaari fiiha ummaaraha, ña ma fay ziyaare si ñooy ña koy dundal. Daldi wax ne fa tuuba li abdin tatahara fi baytihi thumma zaarani fi bayti. Texe ñeel na jaam boo xam ne dafa laabe ca këram ñëw siyaare ma sama kër. Daal ne fa xaqu ala al mazuri ay yukrima zaira, àqale ci ki nga xam ne dañ koo ziyaare mu teral ko ko ziyaare si. Di junju ne moom Yàlla jàkka ak këram la. Képp ku laabe sa kër dox say jéego ba agsi fa ngir ziyaare si borom bi tabaaraka wa taala, ameel na la teraanga joo xam ne dina la ko teral. Moo tax mu wax ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Jàkka yi Yàllaa ko moom, bu leen foo kenn kenn, bu leen fa jaamu kenn ku dul Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ngëneel yu baree baree bari ci jàkka. Am na xaddis bu mu wax ne man tawaddaa fi baytihi fa axsana alwudua summa ata al masjid fa huwa zairullahi wa xaqun ala al mazuri ay yukrima zaira. Yonent bi nee na ku waaj jàpp këram, rafetal njàpp ma, Daldi waaxu wuti jàkka ja. Nee na kooku ma ngay ziyaare ji Yàlla. Te àq la ci kuñ ziyaare nga teral kala ziyaare. Bokk na ci liy wane solo sim am, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee Makkatal Mukarrama ba ñëw Madina, lam njëkk a def mooy taxawal jàkka ja, taxawal jumaa ja. Ba noppi soññuñu ci tabax ay jàkka, ndax wax na ne man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna. Képp ku tabax jàkka, Yàlla tabaxal ko ab néeg wala ak kër ci aljanna. Am na foo xam dafa wax ne doonte jàkka ja daa tuuti ba mel ni tàggum përëntaan wala mu ñàkk solo ci gis ba toll na ba mel noona, suñ borom tabaaraka wa taala dana la tabaxal kër ci aljanna. Bokk yi, bokk na ci jëf yi gën a màgg, gën a rëy fa Yàlla, mooy dundal jàkka. Moo xam di ko dundal ci di ko tabax ak di ko taaral ak di ko setal ak di ko toppatoo, wala di ko dundal ci ñëw di fa jullee, di fa tudd Yàlla, di fa def ay jataayi xam-xam, di fa fàttalante ci diine, di fa jàng alquranul karim, di tudd Yàlla ak a ñaan ak a jàngalante ci wàllu diine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi koy wax léegi ngir wone ahamiya bi nga xam ne jàkk am na ko. Jàkka wala dundug lislaam ci jàkka la tàmbalee. Jàkka mooy béréb boo xam ne jullit ñi fa la ñuy daje juróomi yoon ci bis bi, di xamante ci seen biir, di miinante ci seen biir, di jokkante ci seen biir, di defalante ay njekk ci seen biir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana soññee lool ci toqoo jàkka ak di fa toog ak di teewe jotaayi xam-xam ya, daana ca soññee lu baree bari. Am na xadis bu mu wax ne suñ boroom tabaaraka wa taala de bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam da leen di tabaxal wala da leen di keral ca bis bu tàng boobee, mooy ñi nga xam ne seeni jéego jëm ca jàkka ja daa bari. Saa yu ñëwee ca kër ga seen xel day ne ca jàkka ja. Wa qalbuhu wa rajulun qalbuhu mutaalliqun bil masajid, koo xam ne ab xolam dafa aju ci jàkka, bokk na ci ñi nga juróom-ñaar yi nga xam ne yonente bi neen ëllëg yowmal xiyaam saa borom da leen di keral ca bis booba nga xam ne ker amu fa. Borom bi tabaaraka wa taala ci yërmandeem bokk na ci yi nga xam ne da koo defal ñi ne ca jàkka ji, mooy li yonente bi wax ne aw nit duñ daje mukk ci benn néeg ci néegi Yàlla yi di jàng téere bi Yàlla bi, di ci fàttalante ci seen biir, lu dul Yàlla dana wàcc ak dal ci ñoom, malaaka yi ñëw di leen muur ak seen laaf yi. Suñ borom di wàcc yërmande ci ñoom, malaaka yi ñëw di leen muur seen laaf yi, suñ borom tabaaraka wa taala di leen tudd ak fàttaliku ca malaul a'la, mbooloo ma nga xam ne ñoo nekk fa moom. Ma la wax ne majtamaha qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa xashiyathum rahma wa xafathum almalaikatu wa zakarahum allahu fi man indahu. Waxaat na ne képp koo xam ne xëy na dem ca jàkk ja, Yàlla tabaxal ko ab kër ca aljanna. Bu gontee dem ca jàkk ja, suñ borom tabaxalaat ko kër ci aljanna. Mooy man gada ila al masjid aw raaxa ahadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kullama gada aw raaxa. Waxaat na moom yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne képp koo xam ne dangaa jëm ca jàkk ja, lenn dong tax laa jóg mooy dem ngir fàttaliku sa diine wala jàng fa benn bindub xam-xam, lu dul ne saa borom dana la ci bindal yoolub ko aj gu mat sëkk. Mooy lam wax ne man gada ila al masjidi wala yuridu illa an yataallama xayran aw yuallimuhu illa kaana lahu ka ajri xaajin taaman xajjajtahu. Waaye ni ma ko waxee léegi, limoon na ci juróom-ñaar yi nga xam ne saa borom da leen di may ker ëllëg yomal xiyaam, waa joo xam ne xolam dafa aju ci jàkka ja, saa yu noddee mu jóg dem julli ji. Cheikhuna Ahmad al Xadim ku fonkoon jàkka la.
Ba demee ci Irwaa un Nadim, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana day wax ne kaana laa yataxallafu an il jamaa wa fi l masjidi la laylan wala nahaaran wala xarran wala bardan wala sahman wala xayma. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na sëñ bi mus sa wuute julli mbooloo, mus sa wuute julli ca jàkka ja, moo xam guddi la wala bëccëg, wala muy tàng wala muy sedd, wala muy ngelaw wala muy taw. Cheikh Mamadou Bachir nee na maanaam sëñ bi moom tuxu ak ay tànkam di dox jëm fenn, nee na li ca gënoon a ëpp mooy nga seen ko mu jëm ca jàkka ja. Amma naqlul aqdaami ila al jamaa fa huwa kaana daydanuhu. Toxal ay tànkam jëm ca jàkka ja moom nee na baaxub sëñ bi la woon, ba baaxam la woon. Wa saxula xalbuhu, waaye dafa aju woon ci xolam, jàkka dafa aju woon ci xolub sëriñ bi. Nee na almuqaddimu ala xayrihi, da ko jiitaloon ci lépp lu mën a doon. Fa lam yaarif min xaalihi salaatu illa fi ljamaa wala aljamu illa fi lmasjid. Xamuñu woon fu sëñ bi daan jullee lu dul ci mbooloo, daawut jullee ci menn mbooloo mu dul ca jàkka ja. Sëriñ bi fonkum fokkoon jàkka te teel koo tàmbali lool. Cheikh Mamadou Bachir nee na ba at yi bëreegut sax ay waajuram bu ñu masaa daje moom la ñuy def imaam. Bokk na ci itam tawat daawu ko tee dem ca jàkka ja. Ci gànnaar masaa tawat tawat ju metti joo xam ne dafa eggoon ci ñu ko daan tiim dañuy jàpp ne day bëgg a génn àdduna, waaye nee na saa yuñ noddee ca jàkka ja danaan bëreet mel ni dara mosu koo dal. Sëñ Basiru nee na moo ko wax ne ko bokk na ci karaama yi ma suñ borom defal mooy dëgëral gi ma dëgëral ci julli, nga xam ne lu ma tawat tawat bu waxtu jotee saa borom day woyofal tawat ji ba ma dem julli ji, waaye bu mu jógee ci jullikaay ba nag bu doon benn da ci yokkaat fukk. Loolu bokk na ci li nga xam ne day wane fonkum fonkoon jàkka moom sëriñ bi. Gis ngeen muy ñaan borom bi tabaaraka wa taala naan ko lii hab bihi talaazumul jamaa fi kulli fardin waqbalan li taa. Yow suñ boroom nag ma may ma taqoog julli mbooloo ci jëpp farata te nga nangul ma samay jaamu yàlla. Doon na ñaan suñ boroom tabaaraka wa taala mu defal ko mbooloo moo xam ne dañuy doon ñuy dundal jàkka, ni ko suñ boroom doon waxee rijaalun la fi buyutin azina allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu wa yusabbihu lahu fiha bilghudwi wala sal rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Mbooloo mel noonu la sëñ bi bëggoon, mooy ñoo xam ne dara du dox seen digganteeg dem ca mbooloo ma julli ji. Moo tax mu doon ñaan ay këram ak i dëkkam yépp suñ borom def ko mu doon ay jàkka. Waj'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Yow suñ borom defal ma sama dëkk yépp, sama kër yépp na doon ay jàkka. Yow mi nga xam ne yaa ma dàqal ñi nanguwut a sujjóot. Waj'al buyuti kullaha masajida wa bi bashir man yakunu sajida. Yow suñ borom defal ma sama kër yépp na doon ay jàkka, waaye na nga bégale ci man ñi lay sujjóotal. Waxaa ne waj'al buyutiya masajida tazid taqarrubi laka wa jannibnil marid. Yow suñ borom defal ma sama kër yépp na doon ay jàkka yoo xam ne murit bu fa dugg mu yokk la ak jege borom bi tabaaraka wa taala, waaye nga fegal ma seytaane. Doon na wax ne bokk na ci liy dox diggante jaam beeg seytaane ñetti mbir la. Wa jaa anna alxisna min seytaani salaasatun jaa biha bayaani awaluha almasjidu summa thani dawaamu zikrillahi fi l azmaani thaalisuha tilawatu alqur'ani bi tuhri maa tadabburi almahaani. Nee na li jiitu ci loo xam ne day dox diggante jaam beeg seytaane mooy taqoo jàkka ak di tudd yàlla ak di taqoo jàng alxuraan ànd ak laab ak di seetantal maanaaya. Bokk na ci ab soññe moom sëriñ bi ci jàkka, wax na ne maanaam juróomi jikkoo ngi ni yoo xam ne day tax murit bi egg ci yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Mu limoon ci ne awaluha talaasumi salaati fi jamaatin is huwa xisnul muxtafi. Nee na bokk na ci li tax am murit egg ci yàlla mooy taqoo julli mbooloo, di fuñ nodde nga dem ci jàkka ji julli ji. Bokk na ci limoon na sax ci sart wirdam wi di wirdu murit muy wirdu maquz. Wa fil jamaati salaatu tustarat ala rijaali Duna illatin faqat. Bokk na ci sarti wirdu yi, boo ko yoree da ngay dem toqoog julli mbooloo. Fu mu masa dem itam, la mu fay njëkk a def mooy julli. Parcours bi mu jaar yépp, tàmbalee ko Mbàkke Bari ba ngay dem Jeewal, ba mu demee Kokki, ba mu demee Louga, ba mu demee Ndar, ba julli gëm julli ca biirom Ndar ba, néegum Ndakaaru ba, la muy xat-xat bëggoon na fa julli, ba dem julli ci kaw ndox mi. Bokk na ci ba mu demee ca géej ga, fépp fu fa ko noonu ma sa yóbbu, dafay taxawal ay bantam def ko muy jàkkaam. Di ngi dégg xissa boobu Sëñ Musaa Ka di nett li wax ne fekkoon na Seex Bàmba defoon na jàkka ca digg quartier ga mu juulu Makka. Bu quartier gay liit, Bàmba daal di noddu, ñuy maaj moo kàbbar noonu ya far ko gedd. Capitaine ba ñëw naa Bàmba jàkka xewu fi, bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fi. Quartier ga ñëw wëq tasaare jàkka ja, njool Màkka ñëw fa ne ko am nga maxraja. Njool Màkka woon na ko fa ay ajaa'ibi, jox ko ndigal mu taalifaat mawaahibu. Ba mu bindee salli banaa wa sallim, njool Màkka tontul ko alal mukallim. Jibriilu toftal ca wakulli yazim, bur Yàlla tàmpel ko jumaa yi boppam. Ne ko dama ne ko di nga tabax jumaa juréy ca réew ma, talee nga dellu daal di yeesal kéew ma. Da nga tabax jumaa juréy fa Jurbel, kenn du ko buddi, kenn du julli nërmal. Da nga tabax jumaa juréy fa Tuubaa, te lee nga dem Daaru Salaam ak Tuubaa. Moo waral bi jumaa Njaareem ji eggee, yelli sëy mi nga xam ne bi waaja buddee bantam yooyu moo doon xuloog moom, sëñ bi ne ko àndal ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ngeen dem wër jumaa ji. Ba mu wëree jumaa ji ba noppi ñëw, sëñ bi ne ko ana nu def ak jumaa jooje? Mu ne ko kenn du leen tëkkale. Mu ne ko loolu moo taxoon moo wax ne li qaada ahla badril usuda man sahsahal waasiya wal xasuuda. Moo taxoon moo wax ne wa ahlal janba ja ma waxoon ca sama xasida ga yi laa tubloon, mooy suñ borom yëkkati na samay kenu, mooy sama soro yi guddi yi nga xam ne moom laa def fii. Loolu lépp nag la muy wane rek mooy jumaa ji nga xam ne naaloon na ko ci dëkkam bu tedd bi di Touba, bokkoon na ci ñetti poros yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi. Waaye bi ko njabootam gu tedd gii defaree ba mu egg, ginnaawam jur na ay jumaa yu baree bari ci dëkk bi. Biñ ko mujjee xayma rek matoon na 141 jumaa ci biir dëkk bi, jumaa yoo xam ne dañ fay julli ajjuma. Jàkka yi nag moom seenu lim neexut a xayma, waaye jumaa yi ñuy julli ajjuma rek te boobaak léegi li fi yokkaat bari na lool. Xam naa ku ko gëstuwaatoon dina lem, dina yokk lim bu baree baree bari. Mbokk yi, bokk na ci teggi ni jumaa mooy boo xëyee bala ngaa dem julli ji nga sangu sangaayul ajjuma. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee woon na ghuslul jumaati waajibun ala kulli muhtalim. Sangu ajjuma warteef la ci képp koo xam ne mu kàllaf nga. Bokk na ci boo fay dem nga sol yére yu baax. Suñ borom nee na yaa bani aadama xuzu siinatakum inda kulli masjid. Yéen nit ñi, bi ngeen jëm ci jàkka ji na ngeen wàcc, na ngeen sañse, sol yére yu baax. Bokk na ci boo ko mënee nga socc. Yonente bi nee woon na lawla an ashaqa ala ummati la amartukum bis siwaaki inda kulli salaa. Bu ma bañtoon a sonal sama xeet wi, dinaa leen déggal ba la ñuy julleeti ñu socc. Bokk na ci nga teel a dem, nga teel a dem ca jàkka ja, bul xaar ba imaam ñëw bay xutba nga doog a ñëw. Yonente bi nee woon na ku teel a xëy dem day dinañ ko bindal yoolu ko saraxe ak gileem. Ku ca topp dinañ ko bindal yoolu ko saraxe aw nag. Ku ca topp des na ko bindal yoolu ko saraxe am xar. Ku ca topp des na ko bindal yoolu ko saraxe ginaar. Ka ca topp dinañ ko bindal yoolu ko saraxe ab nen. Nee na bu imaam ñëwee nag, malaaka yi ne woon ci bunt bi di bind tuyaaba yi dañuy lem seen kayit dem toog di déglu xutba bi. Boobaa ku ñëwati kenn du la bindal dara. Bokk na ci kon teel a dem lu am solo la. Bokk na ci boo ñëwee ci jàkka ji, bokk na ci teggi nii mooy nga ñëw ku sàppe ku njëkk gi nga toog, ku ñëw sës ci yow, ku ñëw sës ci yow ba keroog jumaa ji di fees. Loolu yonent bi waxoon na ne bu ngeen xamoon li ci sàppe gu njëkk da ngeen ko njëkkante, da ngeen ko njëkkante. Waxoon na ne as-saful awwal ala misli safil malaikati law alimtum ma fadilatihi la abratumuha. Di ngeen ko njëkkante bu ngeen xamoon, ndax nee na sàppee malaaka yi mooy sàppe gu njëkk yi, bu ngeen xamoon ngëneelam ngeen ko njëkkante. Daana wax ne inna Allaha wa malaikatahu la yusalluuna ala safil awwal. Yàlla ak malaayikaam dañuy julli ci ñene ci sàppe gu njëkk ga. Bokk na ci itam Boo ñëwee fekk ñu sàppe ba noppi, nga bañ a jéggat sàppe yi, nga bañ koo jéggat. Yonent bi alayhi salaam mas naa taxaw ci kaw minbar bi di xutba, am ku ñëw di jéggat sàppe yi, mu daal di koy gëdd ne ko: ndax da ngay jéggi doqi jàmbur yi? Ndax da ngay dégg doqi jàmbur yi? Bokk na ci itam sa sàppe yi ñu di ko jubal muy fatt di sësaloo ba noppi, ku ci ne jël sa tànk teg ko sa wetu tànk moroom, yéen ñaar ngeen den. Yonent bi daana wax ne: sawwu sufuufakum fa inna taswiyati salaati min tamaami salaa. Dee leen maanaam jubal sàppe yi, ndax jubug sàppe yi ci julli gi la bokk. Bokk na ci boo ñëwee ci jàkka ji nga def tahiyatul masjid, mooy nga julli ñaar rakka bu fekkee fekkoo imaam yéeg ci kaw minbar bi. Daana wax ne: iza daxala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rakaatayni. Bokk na ci itam boo ñëwee ci jàkka ji nga soxlawoo ni ci sa kurus wala nga yor sa téere di jàng wala ngay jàng xasaayit, waaye nga di ko wax ndànk. Daana wax ne: wala tajharu hatta tashwisa nnaas. Bu leen béral seen kàddu yi ci biir jàkka ji bay jaxase seen moroom yi ngeen toogal. Daana wax ne: ala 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 inna kullukum munaajin rabbahu fala yuziyanna baadukum baadan wala yarfau baadukum ala baadin fi lqiraati aw qaala fi salaa. Daana wax ne xanaa xamu leen kenn ku ne ci yéen bu nekk ci jàkka ji boroomam lay déeyanteel. Bu kenn ci yéen lor moroomam di yëkkatu kàddam, bu kenn yëkkati sa kàddu ba nit ñi di ko dégg, moo xam da ngay jàng wala da ngay julli, loolu daana ko tere. Bu imaam ñëwee bay xutba itam ngay déglu xutba bi, boo ko mënee nga wëlbati ko jàkkaarloog moom te bañ a wax, ndax nee na bu amoon ku ne ci sa wet sax di wax nga ne ko sëñ bi noppil, nee na yow mi ne ko noppil rek ñàkk nga sa yoolub julli. Iza qulta li saaxibika yowmal jumuhati unsut wal imaamu yaxtub faqad laxawta wa man laxa fala jumuata lahu. Kon bu imaam bi xaaral, bu imaam dee xutba, bokk na ci li nga war def mooy nga bañ a wax. Bokk na ci itam nga fexe ba boo ko mënee nga jàng suratul kahfi, waaye bari la salaatu ala nabi ci bis bi, waaye bari looy ñaan, ndax am na waxtu woo xam ne mi ngi ci biir bis bi. Yonente bi nee na képp ko dajeek waxtu wi di ñaan suñ borom, suñ borom du delloo sax ñaan. Kon daal teggi ni ajuma mi ngi noonu, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi awdaha mahalimi ddin wa anjaha maqasid almustarsilin wa mannaha hidayatu asiyaihi almuttaqin wa asrafa fi qulub man saa min ibadihi anwar alyaqin. Wa nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu sahadatan najidu barakataha yawma yajmahu alawwalina wal akhirin. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman nakunu bihima yawmal fasahi akbar min al-aminin. Amma ba'du, fa ya ayyuha nnas, inna Allaha taala qad hasumat minnatuhu alayna isba'asa asrafa rusulihi ilayna wa jaa'at min al-ayati al-muhkamat wal ahadisi sihaahi al-bayyinati ma awdaha lana sabil wa abana bihi li kulli haaqilin nabil. Inna dunya wa ma fiha xiyaalun wa saraabun wa amma fawqa turaabi turaabun wa anna al-aaxirata hiya daarul qaraar. Fatawajjahu ibaadallahi ila hadratil waahidil qahhaar wa duumu ala al-istighfaar wa sabbihu bihamdihi bil asri wal abkaar. Allahumma ij'alna mimman yastahi minka daa'iman haqqal hayaa wa amin rawxaatina fil mamaati wal mahyaa. Allahumma ighfir lana bi fadlika zunubana wastur bi ridaa'i ilmika uyubana wa haamilna bima anta ahluhu la tu'aaxisna bima nahnu ahluhu ya arhamar rahimin. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yaxfirullaahu lana wa lakum wa lisaa'iril muslimin.
يا حي أنت ذو الجلال الواسع، وأنت حسبي فلا أنازع. يا رب أنت ذو المحال الواحد، وأنت حسبي فلا أكابد. يا فرد أنت ذو العطايا الماجد، وأنت حسبي فلا أحاسد. مولاي أنت ذو الهدايا النافع، وأنت حسبي فلا أقاطع. أنت الذي تولي محبيك هداك، وأنت حسبي فلا أبغي سواك. فاحم حماي ليكن حصنا حصين عن كل ذي ناب وظفر كل حين.
ولتكفني يا ذا البقاء والقدم أذى الذي مشى إلي بالقدم وشر من يركب ذا سلاح.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen balu àq te di leen bal àq. Saxum Touba TV, seetub murit yi, seen émission bii di xamle jumaa yi, rawatina fii ci dëkk bi, ci ndigalul sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, waaye ci kilifteefu sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim. Saxum Touba TV ñëwoon tey fii ci Daaru Marnaan, ci jumaa yi Daaru Marnaan ci. Bala ñuy ak dugg ci nuyoo bi, bala ñuy dugg ci présentation bi, dañuy nuyu ñi nga xam ne mooy sëñ Seexuna Joxaane mi nga xam ne moom lañ fekk ci jumaa ji, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ñu jox ko mu nuyoo ba pare ñu door tàbbi ci liggéey bi.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ bi ñoo ngi lay nuyu baax, sëñ Loum ñu ngi lay nuyu baax di la ziare, di jaar la ci am nuyoo ci sa kilifa muy sëñ Moustapha Jaxate, di sunu wajur waaye di sunu soppe, sunu wëlëre itam nag, di sunu baay boo xam ne am na lu dëgër lu ñu boole man ak moom, muy sëñ Maam Mor moom sëñ Fallou nga xam ne kenn la woon ci moom. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom eggale ay yéenam ci yoonu sëñ Tuubaa ak dëkkub sëriñ bi. Télévision biir Saxum Touba itam suñ borom defal ko ak yokkute ba fu ab télévision di àgg mu àgg fa. Ñoo ngi jël nuyoo yi nag di ko nuyu ci turu sëñ Mbàkke mu sëñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di Daarul Manaan. Jataay bi itam ci ndigalam la amee, waaye di jaarale ci moom ab nuyoo itam mu jëm ci rakkam sëriñ Koso moom sëñ Abdourahmane ak sëñ Mamor mi nga xam ne mooy ilimaan ji jiite ajuma te yàlla dogal seen ñëw fii jaarale ci loxoom moom itam, ak Baye Serigne Touré mi nga xam ne mooy ilimaan yi nga xam ne moo jiite waxtu juróomi, ak mboolem bilaal yeeg mboolem ñi nga xam ne ñooy waa jàkka ji yëpp, di ziare bu baax sëñ Abdourahmane Diop mi ñu àndal ci liggéey bi. Jërëjëf sëñ bi. Jërëjëf sëñ Loum, daa mel ni Daarul Manaan dëkk la boo xam ne mi ngi bokk ci dëkk sëriñ bi. Niñ ko xamee sëñ Tuubaa moom mboolem ay dëkkam la ma waxoon suñ borom ne nafsi wa diini summa ahli wal walat wa maskani laka wa diatun abat. Moom ay dëkkam yëpp da ko delluwaat suñ borom. Moo tax nga gis ay dëkkam kër yàlla la koy tudde, mel ni Daarul Manaan muy këru yàlla mi xeewalaakoon bi, Daarul Quddus, Daarul Minan, Daarul Salaam. Dëkk bi nag ci ay dëkkam yooyu la bokk, dëkk yi nga xam ne moom sëñ moo ko sanc waaye delloo ko borom bi tabaaraka wa taala. Dëkk bi nag sëñ bi mi ngi ko sanc bi mu nekkee ci géej gi. Yaakaar naa xaw ma beneen dëkk boo xam ne sëñ bi sancloo na ko bi mu nekkee ci géej gi bu dul Daarul Manaan. Njëkk muy dem ci géej gi itam bari woon na fi ay tànk lool, donte boobu nekk gut ab dëkk. Ndax fii nga xam ne moom moo di fii jumaa ji nekk tey, ñu fàttali ne jumaa ji fii ñu nekk mbaar la moo xam ne mbaarum néggandiku la muñ def. Ndax sëriñ Mbàkke mu Sëriñ Abdourahmane jumaa ji nga xam ne moom moo tax ñuy wax mooy jumaa ji sëñ bi di liggéey, nga gis mu nekk sànc nii. Fii jumaa ji nekk tey sëñ bari woon na fi ay tànk lool, ndax sëñ Habib Mbàkke mu mag ma nettali na sëñ Mourou Mbàkke ne ko sëñ bi daana jullee fajar ca jumaa ji nga xam ne mooy jumaa ji mag yaay maam ci dëkk ba, booba jumaa ji amagul ca Touba, mooy juróom-ñaari ati Touba ya ñu tàmbalee ca ama wasachin ba ama bay sachin, mooy 1388 1888 ba 1895, juróom-ñaari at yooyu la sëñ bi def Touba. Juróom-ñaari at yooyu nag nee na daana jullee fajar Touba ànd ak sëñ Mbàkke Buso ñëw ba ci pàkk bi, mu ne fi ba jant fenk mu àndaat ak sëñ Mbàkke dellu. Amoon na fi yox guy tàggoo ba jógee ci jumaa ji jëm ci armeel yi, diggante boobu la nekkoon yootu armeel yi. Li tax ñu tuddee guy tàggoo mooy sëriñ bi daan def bu demee Mbàkke ci sëriñ Buso bi nijaayam seeti ko, bu ko sëñ Buso bi di gunge foofu la ñuy tàggoo. Sëñ Buso bi bu demee Touba seeti Cheikhuna Ahmadul Xadim, bu ko sëñ Touba yi gunge foofu la ñuy tàggoo. Mujj mag ñi tudde ko guy tàggoo. Kon ñaari màndarga ngi noonu yoo xam ne njëkk sëñ bi di sanc dëkk bi, moom sëñ bi nekkoon na ci dëkk bi di fi ñëw bañ xàmmee ko ci ñaari màndarga yooyu. Benn bi muy fii pàkku jumaa ji nekk daana fi ñëw julli fajar ne fi jant fenk, fi ñëw guy tàggoo itam daana ànd ak sëñ Buso bi di fi tàggoo. Moo waral bi mu demee ci géej gi ba ci atum 1900 Ci la bind ab leetar yónnee ko borom Daaru Muxti, jox ko Abdoulaye Ndour, ne ko baagee neel Cerno na dem ci guy tàggoo mu natt nangami xasab ci sawu ba defal ma fa jàkk, nattaat nangami xasab ci sawu ba defal ma fa kër, te toog fa ni ma maa ngi ñëw. Nga ne 1900 boobu bu borom Daaru sancee dëkk bi fi leen ñëw, ndax bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi da ko waxoon ne ko boo mënee nekk Mbàkke Bari nga ne fi, boo ko mënut foo mën a nekk jox naa ndigal nga def ak njaboot ga. Moo tax bi sëñ bi jógee Mbàkke Bari, mu jógee Mbàkke Bari ñëw Mbàkke Bawol, ba fa jógee ñëw na fi ñuy wax guy Ngoora, ba fa jógee nag la ñëw fi nga xam ne mooy guy tàggoo gi nga xam ne moom la ko sëñ bi yebaloon. Sëñ Musaa Ka mi ngi koy nettali di wax ne jox na Abdoulaye keroog la Abdoulaye Ndour na jóge Gabon ne jëleñ ma ngay lur, jox na ko fay lettre yu ànd ak sirru, tàggale ko balaa fegal ko sëru, ne ko nga sañc fa ñu naan guy tàggoo, tudde ko daaru foofa naan duñ tàggoo, te sàkk fam naanu te yeesal diine te xam ne maa ngi daal di ñëw fil xiini. Loolu mooy sancub Daaru Manaan. Da ko wax ne ko na nga sañci guy tàggoo, fu ñuy wax guy tàggoo, maanaam te tudde ko daaru, mooy tudde ko Daarul Manaan, te sang maanaam sàkk fa ab naanu, ab teen, bënn fa ab teen, ba noppi nag toog fa di yeesal diine te xam ne maa ngi daal di ñëw. Loolu itam am na junj bu ci nekk, mooy day wane na sëriñ bi moom bi mu jógee ci géej gi fii la jëm si woon, te bi mu ñëwee itam fii la sippe ay bagaasam atum 1902 bii sëñ bi jógee ci géej gi ba jaar fi mu jaar ba ñëw Daaru Salaam, ba maam Cheikh Anta ganale ko nganam bu rëy googee. Ba mu fa jógee fii la daal di jawal si, ba mu ñëwee fii la wàcc ay bagaasam, fi la nekk moom njaboot gi, yoonu murid yëpp fi la nekkoon, seex yeeg bokk yeeg ñëpp nekk fi. Mu daal lii te mooy benn fatra, benn diir boo xam ne bi sëñ bi duggee ci loxoy tubaab bi ba ni muy ñibbisee Tuubaa, mooy benn diir boo xam ne nekku ci loxoy tubaab bi, mooy juróom-benn weer yi mu def fii. Ba mu génnee fii dem gànnaar, noonu yee ko yóbbu gànnaar, ñoo ko andi ci yéen Jolof, ñoo ko yóbbu Njaareem, ñoo def ko fa résidence surveillée ba ni mu ñibbisee Tuubaa. Benn diir bi nga xam ne am na ko liberté ci boppam mooy juróom-benn weer yi mu nekk Daaru Manaan gi. Booba sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na daa mujj yoon wi mel ni nam meloon bu njëkk, ca njàngum alxuraan maag, njàngum xam-xam maag, njàngum xasida yaag, zikrullahi baag, tërbiya yaag, lépp di dox. Sëñ bi ne ci biir njaboot gi, maanaam ab tubaab néew fi, ko koy surveiller nekku fi, kenn doxul digg ma njaboot gi. Loolu diggante bi la ko amee muy nekkee Daaru Manaan. Léegi nag foofu nag kon mooy histoire dëkk bi ci Daaru Manaan. Bu dee jàkka ji itam maa ngi lay junj léegi di la wax ne la bi sëñ bi nekkee ci géej gi, bi mu bindee borom daaru, jàkka la ko njëkk a defarloo ci kër. Ndax niñ ko xamee sëñ Tuubaa dëkk bu mas a sanc mu nekk jàkka ji lay njëkk a defar ci kër ga. Léegi nag bi borom daaru defaree jàkka ji, bi sëñ bi jógee ci juróom-benn weer yooyu mu fi am, ci lay jullee, borom daaru moo koy li xaamal muy jiite. Yaakaar naa nag boo doon wër ci Sénégal jumaa ju am loolu, ju am 6 weer yoo xam ne sëñ Tuubaa moo fay jiite, borom daaru di ko li xaamal, mboolem mbokki sëñ Tuubaa yeeg ak seex yeeg ñëpp topp ci ginnaaw sëñ bi di julli. Loolu yaakaar naa boo ko doon wër dina rafle ci jumaa ju mel nii, ndax jumaay Tuubaa amu ko, ndax jumaay Tuubaa ginnaaw sëñ bi la. Jumaay Njaareem amu ko, ndax jumaay Njaareem sëñ bi benn yoon la fa mas a julli, te nee nañ jullik Tabaski xam nga julli Korite la. Kon ñaari jumaa yi gën a mag ci yoonu murid muy Tuubaa ak Njaareem, li jumaa ji Daaru Manaan ji am ñoom sax amuñu ko. Kon jumaa la ci jumaa yu mag yi nga xam ne sëñ bi moo ko sanc loo boppam, daane fi jullee moom sëriñ bi itam. Loolu mënees na ci tënk loolu ci question boobu incha allah.
Bi nga xam ne jumaa ji tàmbali nañ liggéey bi ak waxtu wi nii ba léegi ñu fekk leen ci sànce bi yeesal, ana loolu tamit lan nga ñu ci mën a leeral, kan moo teg xeer wi ak ku ko tijji ci jamono yooyu noonu ba fii ñu tolluwaat di liggéeyaat mu doon sànc nii?
Jërëjëf. Day mel ni jumaa ji nag bi ko sëñ Tuubaa defarloo borom daaru ñëw fii ne fi di fi jullee ak moom ba yàlla dogal sëñ bi ne fi diir bi mu fi nekk ba ca 20 fan ci weeru kori wa, ci weeru gàmmu, 20 fan ci weeru gàmmu, ndax mi ngi fi ñëw ci woo dañu am ñu wax ne njëlbeenu tabaski la fi ñëw, wala boog fan yi mujj ci weeru diggu tabaski ci la ñëw fii Daarul Manaan. Fi la nekk ba 20 fan ci weeru gàmmu la fi jóge yóbbu ko gànnaar. Sëñ bi nag booba la gëj Daarul Manaan, waaye dafay bàyyi borom daaru ak njaboot gi. Ba fi bàyyee borom daaru, borom daaru fa la nekk ba 1908, sëñ bi bind ko ab leetar ne ko sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Ibrahima Mbàkke, maa bëgg nga dem taxawul ma ko. Borom daaru fi lu jógee daal dem Mbàkke Kajoor, fa la nekk taxawu sëñ Ibrahima ba mu wàccu liggéey, mu taxawu njaboot ga.
Fa la nekk ci ndigalu sëriñ bi ba 1912 lu ko sëñ bind ab leetar ne ko demal sëñ ci Daaru Muxti. 1908 boobu mu fi jógee nag, ci la dëkk bi daal di gedd, ci la gent, ci la dëkk bi gent, ci la gent ba borom daaru wàcce ab liggéey. Wàcce ab liggéey 1943, 1944 ga ci topp, Sëñ Abdourahmane mi nga xam ne kenn la ci njabootu borom daaru te doon ci ko am solo, ndax moom borom daaru day léppam, day wajuram, di nijaayam, Sëñ Tuubaa itam di mbokkam bu baax a baax a baax. Moom doon borom xam-xam, doonoon jaamu ko te Yàlla, doonoon ko am yitte, doonoon jàmbaar. Bi fi waajuram jógee, dafa daal lii jóge Daaru Muxti. Wax nañ ne bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Buso, fekk amoon na beneen dëkk boo xam ne fa la waroon dem ngir wu def fa daaraam. Bi mu ñëwee, sëñ Mbàkke ne ko: "Man de dama bëgg daara joo xam ne fa laay yar sama njaboot, di leen jàngal, di leen tërbiya, di fi liggéeyal sëriñ bi." Sëñ Mbàkke ne ko, fekk ba muy jóge daaru nag waxtaan na ci ak sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Mbàkke ne ko: "Da ngay dem ci sëñ Modou Moustapha, te boo demee bu ko wax fenn laa bëgg a dem, da nga naan ko rek lii nga ma wax nga koy wax, dama bëgg barab boo xam ne dama fa bëgg yar njaboot gi, di leen jàngal, di leen tërbiya, di fa liggéeyal sëriñ bi." Bi nga waxee sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha ne ko: "Demal Daarul Manaan, dëkk la boo xam ne sa baay moo ko sancaloon sëriñ bi, boo demee nga yeesal ko. Képp ku la fekk nag bëgg laa xatal, bu mu ñëwee dina ma wax ana fu baayam nekkoon bi sa baay di sancal Sëñ Tuubaa Daarul Manaan." Daal di yëkkati aw fas jox ko, jox ko aw jiw ak ay néeg, ñëw daal di sanc dëkk bii Daarul Manaan atum 1943 44. Booba nag la daal di yeesal jàkk ji nga xam ne mooy jumaay Sëñ Tuubaa ji, def ko muy seng, di ko jiiteel boppam nag. Wax nañ ne amul wenn waxtu woo xam ne ni moo doon waxtaan gi sëñ bi léegi nga xam ne moom daawul wuute julli mbooloo, Sëñ Abdourahmane doon na meloon. Maanaam ñi ko xamut, bu ñu xamee Sëñ Abdourahmane moom Sëñ Abdou Khoudous mi nga xam ne moo wàccu liggéey bu yàggul rek, mën nañoo xam turandoom yi, ndax moom lañ ko tuddee. Wax nañ ne jàkka ji taw daawu ko tee, daawu tee mu génn julli ji, aw naaj wala ngelaw lu mu mën a doon daan génn muy jiital boppam. Ñu nettali bis boo xam ne dañoo guddi tisbaar la woon, dañoo jekki-jekki ba tisbaar jot rek xiin wi daal di sàq, muy taw taw bu metti. Am na sama maam joo xam ne moo ko daan noddal, ñu koy wax maam Cheikh Thiam. Maam Cheikh Thiam daal di génn jaar ci biir taw bi dem noddu. Ba mu noddee, sëñ bi toog ba mu yàgg, mu daal di jóg di tegale garam mbubb yi. Mag ñi ne ko: "Ah, taw bi de daa mel ni daa gën a yokk." Mu ne: "Cheikh Thiam bu mu ñu gën a gore, moom mi xuus ci taw bi ba dem noddi, comme woote na nañ ko ji." Daal di génn di xuus ci taw bi, taw bi taw ci kawam, mu dem ba ci jàkka ja, daal di jiite mbooloo mi julli ba noppi, jaaraat ci taw bi. Nee na bi mu ñëwee dañ doon weñ yére yi. Bi mu ñëwee mu daal di summi ko, daal toog. Bi mu génnee sax am na lu yéeme lu ci xaw, ndax bi mu génnee daa am taalibe yi mu àndaloon, da ci am ko yor ab parasol ñëw tiimale ko ko. Baa laaj sànq mii ndeysaan wàcc liggéey bu yàggut, Yàlla ko suñu borom yërëm, moo ko nettali. Nee na fekk na ko, nee na bi mu ko tiimalee parasol bi, sëñ bi da dóor parasol bi mu dali fële. Mu ne ko: "Ndax ngay ànd ak sa moroomi gor ñuy tawte, yow ngay seelu?" Daal di ànd ak ñoom ci biir taw bi dem julli ji. Ba mu dellusiwaatee mu ne waxtu wi nga xam ne ñu ngi doon xuus ci taw bi di julli ji de, am na sàmm boo xam ne ma ngi ci digg taw ba di sàmm ak juróom, te moom alali àdduna rek moo ko jaral tawte. Kon ñun ñi nga xam ne lu mu ko jaral moomee, Yàlla suñ borom war na jaral, war nañoo jaral lu ëpp loolu. Daal ne te xuus ci am ndox nag muy taw ci sa kaw moo gën dugg ci bàmmeel muy tàkk te doo ko mën a fay, te ñàkk julli dina ko waral. Nga xam ne kooku moom noonu la meloon ci jàkk ji. Yàlla dogal mu ne fi ne ca noonee ba jóge fi 1972. Doomam ju baax ji sëñ Mudu Mbàkke daal di koy wutu, moom itam fa waajuram tegoon tànkam mu teg fa tànkam, daal di taxaw ci liggéey bi, taxaw ci dëkk bi, fexe ba lépp loo xam ne ab dëkk war na ko am, Daaru Manaan am ko. Bi mu demee nag ba àgg ci 20 fan di sub àllarba la woon, di 20 fan ci weeru gàmm, yema woo nag le 10 dixième mois 1990, ci la teg xeeru jumaa ji ngir fas yéene ko yeesal. Booba sëñ Saliou Mbacke moo fi yebaloon sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad mi moo teg si woon xeer wa. Loolu mi ngi tombé woon nag 20 fan ci weeru gàmm, waaye mi ngi tombé woon nag le 10 octobre 1990.
Ci lañ tegoon xeer yi, mooy jumaa ji ñu yeesal nii. Sëñ Modou ne ci liggéey bi, ànd ko njaboot sëñ Abdourahmane gi, ne ca ba Yàlla dogal atum 2003 mu wàcc ab liggéey. Waaye bi ñu wàcc ab liggéey nag, booba jumaa ji moom matoon na daanaka. Wax nañ ne bintu yi ci nekkoon rek, ginnaaw bi moom lañ soppi ngir amoon max gu ko maxoor ak yu mel noonu. Bi mu wàccee ab liggéey atum 2003 ba ci 2006, 19 ci weeru Tabaski, mi ngi tolloo woon nag le 20 janvier 2006, ci lañ ko ubbi. Ci lañ ubbi jumaa ji, mooy jumaa ju njëkk ja. Jumaa jooju nag diir boobu la fi nekk, fi la nekk ba atum 2021 sëñ Mbàkke Abdourahmane mi fi nekk fas yéene ko yeesal. Moom itam bëgg koo def mu doon jumaa joo xam ne day gën a méngoo ak dëkk bi ci màggaay bi ak ci yaatuwaay bi ak ci solo si, ndax wax naa dëkk bi solo si mu am ak ni mu toll ci sëriñ bi. Mu bëgg jumaa joo xam ne day gën a méngoo ak dëkk bi, donte jumaa jële jumaa ju meloon ni mu war a mel la, waaye jamono mooy dox. Moom mi ngi tegoon xeer wi ci jumaa ji ju bees ji nga xam ne moom lay liggéey nii te noppeegul, 28 ci weeru Tamxarit, mi ngi toll woon nag le 6 9 mois 2021. Sëñ Muntaxa Mbàkke mii moo yebaloon sëñ Fallou Sëñ Abdul Xaadir mu ñëw teg si xeer wi, àndoon nag ñu baree bare ci mbokk yi ñu teew woon ko. Kon foofu la jumaa ji jaar ba nekk à sànc nii. Sëñ Mbàkke nag moom moo koy taxaw, moo koy tabax, waaye kenn mës a dégg ab communiqué ci rajo bi wala ñu gis publication buy wane ne sëñ Mbàkke mi ngi tàllal loxo kenn. Moom da cee nekk, lépp lu mu am def ko ci, lu ko waaye yët mu defal la ko ci, waaye moo ko fas yéene ànd defal boppam, ànd ko njabaru sëñ Abdourahmane gi ak taalibe sëñ Abdourahmane yi. Bëkk dem rek ñu ma koy wax ne ñu bari dañ wax naan dangaa def ab yëgle, man leen déedéet, dama ciy nekk rek, lu ma am def ko ci ba keroog muy mat. Waaw, lu ma ci waaye fekke ma xam ne fekk na ma ko ci. Waaye noonu la demee, histoire jumaa ji noonu la demee, Sëriñ Loum. Waaw, ni ñu ko xamee ci jumaa yi nga xam ne moom moo ne ci Touba, tàmbalee ko ci jumaa yi Touba, noonu la amee fii itam ci jumaa yi Daarul Manaan. Mooy daayira Ahfad Cheikh Abdourahmane Mbacké, muy seet Cheikh Abdourahmane yi. Ñoom weeru koor wu jot dañuy ànd ak mbokki taalibe yi ak daayira yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, organiser ay ndogu fii ci dëkk bi. Maanaam weeru bis bu set ci koor gi dinañu defar ay ndogu, nga xam ne doxandéem yi nga xamee ne Yàlla dogal na dëkkuñ ci dëkk bi, fii day fees dell. Lépp loo xam ne soxla woon nañ ko ci wàllu ndogu ñu jox leen ko, la ci kafe ak mburoog la ci aju lépp ñu wutal leen ko. Bisu aljuma yi nga xam ne itam moo am ci biir koor yi, dinañu ko tànn. Aljuma ju nekk dinañu woo benn borom xam-xam, jox ko thème bu am solo, mu waxtaan ci ak mbooloo mi, fàttalante ci ak ñoom ba ajuma yi jeex. Koor gu jot noonu la ñuy def. Yaakaar naa bañ ko defee tàmbalee def ak léegi 10 at yi moom weesu na ko. Booba léegi nag dëkkut, weeru koor jot incha allah ña ngay dox ci liggéey boobu. Kon daal ni ko Jumaay Tuubaa di defee, ñoom xañ na bis bu set lay def seen waxtaan, loolu rek la ñu wute. Ñun par ajjuma la ñuy def, waaye ndogu yi moom bis bu set lay doon. Bis bu set dañuy organiser ay ndogu fi yoo xam ne sëñ Abdourahmane ñoom ñoo koy jiite. Ajjuma yi itam ñu ànd nag borom xam-xam yi dëkk bi, woo ay borom xam-xam yoo xam ne ñi ngi ñenn ñi biir Touba la ñuy jógee, léeg-léeg ñu jógee ci biti Touba ñëw di waxtaan ak mbooloo mi ci ay thèmes yoo xam ne yu am solo la, ngir ñu mën di dundal weer wi, waaye di mën a jëriñu ci njàngalem sëriñ bi. Waaw, xam naa diggam ak jumaa ju mag ja, xam naa du weesu.
Ci téeméeri njëkk yi la bokk wala ci yi mujj?
Ci téeméeri njëkk yi la bokk, la chaque amul benn sikk saaka, téeméeri njëkk yi la bokk, ndax atum 2006 ci la ñu ko ubbi. Beneen bi itam mooy ku jóge Touba ba fee ñëw, boo jógee Touba bu ñëw gaarasu Dakar ba weesu kër sëñ Touba gi ci gaaraas, jàddukaay bi ngay njëkk a jot mu jàdd jëm sa loxol càmmoñ, jàddukaay boobu moo ñëw ba ci jumaa ji. Beneen bi itam mooy ci téeméeri jumaa yu njëkk yi Touba moom, loolu amul sikk sàkk ne ci la bokk. Diggam ak Touba itam yaakaar naa du ëpp 4 kilomètre, diggante fii ak jumaay Touba du ëpp 4 kilomètre, yaakaar naa loolu mooy tolluwaay bi. Ku fi ñëw itam boo jógee gaaraas Dakar rek, jàddukaay bi koy njëkk a jot jëm sa loxol càmmoñ, Moom ngay jàdd moo lay andi ba ci jumaa ji nga xam ne mooy pencum Daarul Manaan, di penc mu mag mi. Waaw, Daarul Manaan day daara, mu jëm boppam day daara, ndax sëriñ bi Cheikhuna Ahmadul Khadim bi mu ko sancee jox ko borom daaru, njabootam gi yëpp fi lañ jànge. Sëñ Fallou, sëñ Moustapha fi lañ jànge, sëñ Massamba fi la jànge, sëñ Maxtar Bintaloo fi la jànge, sëñ Bañ Njaay fi la jànge, sëñ Omar Fall Mbàkke fi la jànge, sëñ Mor Rokhaya Bousso fi la jànge, sëñ Cheikh Thioro, sëñ Balla Thioro fi lañ jànge, ak ñu bari ci mag ñi. Sëñ Musaa Ka day lim ba mu yàgg mu ne ñam jàngaloon fa taaxi Daarul Manaan mënee su leen a lim ko ak si far naan. Loolu la mujj wax ca marsiya ba ne borom daaru ñam jàngaloon ca taaxi Daarul Manaan mënee su leen a lim ko ak si far naan. Daa mujj doon géej goo xam ne ko as da ngay naan maa ni dem si yoon. Sëñ Mountakha mi fi nekk, yàlla na fi yàgg tànn ko wér. Am nay jamono yàggu dara ci jamono yi si ginnaaw am xew-xew bu fi amoon fii ci Daarul Manaan, mu yónnee fi keroog dafa wax ne foofu mooy daaru ju mag ja, ndax wuurub ñaareel bi, maanaam ñi njëkkoon a ànd ak sëñ bi ci mag ña, ñi nga xam ne ñooy deuxième génération bi, ñoom sëñ Fallu, ne foofu lañ leen jàngale, foofu mooy daara ji. Moo waral nag daara jooju ba léegi mi ngi bay Daaru Manaan, ndax étage bi jàkkaarloog jumaa ji, taalib sëñ Mbàkke moo ko defar ba mu egg mu jox ko ko sëñ Thierno Baye. Sëñ Mbàkke daal di jël kilifteef ki bootal ko ci Al Azhar. Maa ngi nuyu bu baax Oustaz Ahmad Faye mi nga xam ne ci ñi nga xam ne ñoo def bayaan ci jumaa ji moom moo ci jiitu. Ñu koy ñaanal suñu borom yokk ko wér. Moom mooy directeur école bi. École la boo xam ne bu am solo la, ci Azhar bu ndaam la aju, waaye bu am solo la boo xam ne résultat yu am solo la ñuy génne at mu jot, day bokk ci cinq premières yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Touba. Beneen ba itam mooy ci suufu école bi am na fa benn salle boo xam ne sëñ bi da ko def daara, sëñ Mbàkke, sëñ Xaadim mi nga xam ne moom mooy doomam, moom moo yor kilifteef daara jooju, ñu fay jàng alxuraan. Ginnaaw ba itam yokkaan nañ fa leneen, muy sëñ Cheikh Ibrahima Mbàkke mi nga xam ne borom xam-xam, doomi sëriñ bi, léegi ubbil na ko fa ab majlis boo xam ne dañ fay jàngale majalis ngoon gi, nga xam ne ñi nga xam ne mokkal nañ alxuraan ak ñi nga xam ne bëgg nañoo jàng xam-xam, bëgg xam seen diine, buñ fa ñëwee dañ mën di fa jàng majalis. Benn bi itam muy mën ni bokk ci doomi dëkk bi nga xam ne sama woy sama maam bi sëñ Abdourahmane di sañc dëkk bi, genn guddi ñoo ànd fanaan si ko fi. Sëñ Abdourahmane Diop mii ànd ak ñun ci liggéey bi itam, maamam ca ñooñu la bokk, mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Abdourahmane sañc dëkk bi. Yàlla dogal na sama daara mi ngi ni jàkkaarloo ak jumaa ji, ñu daara Jaalibatul Maraaxib. Moom itam daara la joo xam ne mën nañu ci jumaa ji la aju, ndax ñun ñi ne ci jumaa ji, kenn ci ñi ne ci jumaa ji daaraam la, moom moo fa taxaw di ko taxaw, di fa jàngal ay xale ñuy jàng di wàcc alxuraan, di ko mokkal, di jàng xam-xam. Kon dëkk bi ci boppam mooy daara, moo waral tam am na yeneen daara yu bari yu ne ci dëkk bi, waaye mënees na ci tudd yooyu ci yi nga xam ne ñoo aju ci jumaa ji incha allah. Waaw, bu dee am na lu ñu bëgg a leeral ci jumaa ji de, xanaa mooy di leen sant rek, cant koo xam ne nag ñu koy jëlee ci turu sëñ Mbàkke, ndax jataay bi yàlla dogalee ngay jaar ci sëñ Mamour sëñ Abdourahmane mi ilimaan ji, bi ma ci waxtaanee ak man dane ma nañ ci waxtaan ak sëriñ bi, ma jaar ci sëñ Xaadim doomam mu jokkoo ak sëriñ bi. Ginnaaw bi sax yàlla dogal ma amaat yitte dem fa waxtaan ci sëriñ bi, sëñ bi soññ ma ci loolu ne ma loolu day lu am solo la, na ngeen ci waxtaan bu baax, ndax jumaay Daaru Manaan day daa am xaas joo xam ne jumaa yu bari amuñu ko, ndax moom day jumaay Sëñ Tuubaa joo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko tànnal boppam, defarloo ko borom daaru, julli fi ay weer ba noppi yàlla dogal ginnaawam itam ñi fi jaar ñëpp doon ko dundal mu agsi fii. Ni ma ko waxee léegi itam sëñ Mbàkke depuis 2021 ba léegi mi ngi ci liggéeyu jumaa ji. Yaakaar naa ku xool jumaa ji nga xam ne liggéey baa ngi avancé bu baax a baax a baax, waaye kenn mosoo dégg ab leetar, gis ab leetar wala nga dégg communiqué buñ ne sëñ Mbàkke mooy laaj addi yu jëm ci jumaa ji. Moom jëm boppam moo ci fas yéene nekk, moom njabootu sëñ Abdourahmane gi ak taalibe sëñ Abdourahmane yi ak mbokku jullit moo xam ne xañ na daa dégg lu baax, xam ne lii néegub yàlla la, mu yëkkati ne ko defal ma ci lii, mu defal la ko ci. Loolu tam nag lu mat a leer, lu mat a bàyyi xel la. Waaye ñi ngi lay yóbbante ak cant nag ci sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim ak mbooleem équipe bu Saxum Touba, di ñaan suñ borom mu yokk télé bi bu baax a baax a baax ba fépp fa ab télé di egg mu weesu ko, ndax gis nañu liggéeyal sëñ Touba rek la ci def, minal xadim ilal xadim rek lay def, mooy ci sëñ bi la tàmbalee, ci sëñ bi la yem, te sëñ bi nag mooy diine lislaam, tàmbalee sëñ bi yem ci sëñ bi mooy tàmbalee ci diine lislaam yem ci diine lislaam. Comme ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, di la sant yow mi nga xam ne yow la fi yebal, di sant sëñ Abdourahmane mi nga xam ne mu àndoon ak ñun ci liggéey bi, di sant waa jàkka ji yëpp nag, tàmbalee ko ci noddukat yeeg ñi fi def bayaan ak ñiy setal jàkka jeeg ñiy jubbante sàpp yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di wax ne jàkka ju am solo la, jumaa ju am solo la joo xam ne ci jumaay Sëñ Tuubaa yi la bokk, waaye jumaa la joo xam ne nag am na xaas joo xam ne bokk ko kenn ci sëriñ bi.
Kon ñëw gi ngeen fi ñëw tey jii, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq. Sëñ Mbàkke, suñu borom dimbale ko ba mu eggalee naalam bii, ba mu julli ko ay at yu baree bari, ñu ànd koog moom ak mbokki jullit yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni tey lii la leen Saxum Touba TV seetu murit yi jël loon fii ci pencum Daaru Marnaan, di leen joxaat dox daje incha allahu rabbi ci jeneen juma ajuma bi ñu jëm incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.